War nga cee am cofeel, am ci yërmande boo xamante ni même temps boo demee ba mënatoo ci moom dara sax, nga demaat ci ña la ko joxoon, nga leen seen doom bi kat nii ak nii te bëgguma ci lii ak lii.
Ñu mbokk sénégalais yi wax, mbokk askan wi, Souka Mbaye, mu nekk loo xam ne dafa daw yaram, waaye tamit mu doon lu métti, mu doon lu tiis, ndax ki nga xam ne dafa am problème am, mënu ko wax ki nga xam moo di borom këram, mënu ko wax ay njëkkee, mënu ko wax ay gorom.
Wax.
Mën naa ne sax problème boobu amaana rëy na.
Mhm.
Waaye ak lu mu munti doon rek, il faut que nit ki ngay jéem a waxtaan ak au moins am kenn ko xam mooy sa confident, muy sa borom kër.
Mhm, mhm.
Am na yenn yoo xam ne sa borom kër rek nga ko mën a waxal, mu suturaal la.
Mhm.
Des fois nga dem si njëkke wax ko ko mu weer la wala si goro. Parce que li nit ñi wax naan am li ngay dund bu ko saay-saay xam.
Mhm.
Des fois yenn naqar yi doo bëgg a dem ci keneen wax ko.
Déedéet.
Parce que yaa ngi xalaat naan dama koy wax te du faj sama soxla ba pare weer ma.
Mhm.
Donc man pour man yenn problème bu demee ba mu la jaral xaru, mieux vaut nga toog sa jëkkër wax ko ko.
Waaw.
Mais nag ak i jëkkëram, Souka Mbaye, am na jëkkër yoo xam ne tàng nañ tàng boo xam ne doo bëgg sax toog yenn waxtaan ak ñoom.
Mhm. Mhm.
Jëkkër yoo xam ne sa confident la war a nekk.
Mhm.
Complicité bi ngeen war a am amaana dafa des. Du ngeen toog des fois di waxtaan.
Mhm.
Mais ba tey dama naan lépp ci ku góor ki la.
Dëgg la.
Ndax boo yoree soxna jëlee ko kër ndeyam ak baayam.
Mhm.
Boo ko andee sa kër, li la war mooy ngay veiller ci moom. Ndax nag jigéen bu nekkee ci problème yomb naa xam.
Mhm.
Di nga gis yu bëri yu mu doon def dina wàññeeku. Muy ku jigéen sax muy ku góor, nit ki bu nekkee ci problème dina stressé wu, lekkam day wàññeeku. Am na yoo xam ne yu bëri boo ko seetloo seetlu dëgg-dëgg, boo amee seetlu dëgg di nga xam ne kii nekkul.
Mhm. Ndeysaan.
Mais pour man, xam nga suñu Sénégalais dañoo am tendance naan jigéen mooy toppatoo góor, jigéen moo war a veiller ci góor, mais ça doit être pareil. Góor gi tam boo àndee soxna sa biir kër dangaa war a veiller ci moom bu baax a baax, de telle sorte que boo wàccee war nga xool lu mu manqué, war nga xool tey lu mu yendoo, war nga xool yan problème la am tey nga jëm ko koo régler, parce que yow kese la am.
Mhm. Mhm.
Nit ki amul lu dul borom këram. Des fois tam ku jigéen ki mun na am problème boo xam ne mënu ko wax borom këram, parce que am na benn histoire bu ñu ma nettali, Souka Mbaye.
Mhm.
Ndaw si dafa amoon jëkkër am far. Yaa may dégg Souka?
Mhm, mhm.
Mu dem ba ci biir far bi ëmbal ko. Xam nga tey loolu Souka, waxuma ay goros, waaye sa borom kër bi nga xam moom nga am yaakaar ci moom doo ko mun a wax.
Déedéet.
Mu dem ba ci biir, xam nga nit mun nga yàq ëmb, mais am na fooy toll dafa am jëkkër am far.
Fekk lu
Dem ba ci biir far bi ëmbal ko.
looy wax nii.
Souka, am na yenn mois yoo xam bu fa tollee ëmb mënut a yàqu.
Mhm.
Donc loolu mënatul a nëbbu. Mënu ko wax jëkkër ji, mënu ko wax kenn. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dafa préféré génn àdduna. Li may wax ni histoire bi yàggul, un an dong la am. Ñi may seetaan xam nañ fi may wax. Yaa ngi comprendre? Donc mu nekk loo xam ne yéen dafa am yenn problème yoo xam ne yow yaa koy teg sa bopp, muy problème personnel.
Oh. Dëgg la. Mhm.
Yaa koy teg sa bopp, mais ak lu mën a métti métti métti, fii gis nañ fi lu ne.
Mhm. Dëgg la.
Am na yoo xam ne doo ko fi njëkkee, doo ko fi mujjee. Mu doon lu bon, mu doon lu baax.
Mhm.
Mieux vaut rek bu fekkee ku gëm Yàlla nga nag laay wax.
Mhm.
Ku gëm Yàlla nga muñal rek te xam ne Yàlla day tege natt, waaye des fois tam yow miy jaam yaa ko sabab lu ba am ko.
Dëgg la.
Am na yenn yoo xam ne yow bu siiwee sax di nga rus, mais da nga assumer say acte ndax bam koy def kenn fekkeewul.
Dëgg la. Non.
Mais li ma naqari mooy am naa problème bi, mënu ma ko wax diw, je préfère ma xaru.
Naa xaru.
Non, non, loolu du solution bi, Souka Mbaye, du solution bi.
Mhm, mhm, mhm.
Am na yenn yoo xam ne boo ko defee dama naan est-ce que gëm nga Yàlla? Mais li nga doon bañ nga nar kaa fekk.
Dëgg la.
Imagine toi li nga doon bañ nit ñi di la ko xasee, di la ko lii nga imagine toi loolu.
Ba pare nga ëmb xaru ci ëmb bi.
Mu nekk loo xam ne Souka Mbaye, pour man li ngay daw sa àdduna, mais la ngay fekk àllaaxira gën a bon, ndax ku nekk xam na lu suñu borom wax ci xaru.
Metti na. Wallaay.
Donc pour man ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan ak problème boo mënti am, boo ko mënta wax sa jëkkër, wax ko sa yaay mi nga xam ne moom moo la jur.
Jox ko sa yaay.
Ndax nag sa jëkkër bu la mënta suturaal, ndey mun na suturaal doomam.
Mhm.
Pour man am na yoo xam ne sa ndey dina la jël uuf la, soutenir la ba nga ci passé.
Mhm. Mm.
Te nag Souka Mbaye dafa nekk nag loo xam ne métti na. Xam naa yaa ngi waaj a jooy, mais émission moo demee noonu, métti na. Xaru neexul kenn Souka, xaru neexul kenn.
Mm.
Kenn bëggul gis sa doom xaru, kenn bëggul gis sa jabar xaru.
Surtout nga ëmb. Mm.
Ak lu mënti nekk rek, pour man xaru du solution bi.
Mm.
Souka Mbaye, nañ ko waxtaanee lépp en famille rek.
Mm.
Buñ lay may sa baat nga dem, boo demee nga dund sa dund, mu dund dundam, moo gën ngay xaru, parce que kenn xamul li ngay fekki, kenn xamul li ngay fekk Souka Mbaye.
Waaw, dëgg la surtout. Waaw. Mais nga ëmb di nga ëmb wuu waaw. Mhm.
Alaaji saa mu nekk thème boo xam ne sensible na, waaye tam métti na, te dafa commencé bëri léegi.
Mhm.
Exemple nag laa joxe, cause yi bëri na, cause yi tax nit ñi xaru bëri na.
Waaw. Waaw, xam nga xaru moom, d'abord li ci njëkk ci wàllu xaru mooy ku faible da koy def, day xaru.
Mhm. Les dernières des choses. Mhm. Mhm.
Ak tamit ku lâche day xaru. Ak gis nga dafa am ay points yoo xamante ni bi gis nga nit, li njëkk ci doomu aadama mooy ki xaru moom dafa am problème mu ne moo tax muy xaru. Te bu xaroo day créer yeneen problème.
Dëgg la.
Moom yoonam ci problème yi muy créer.
Ñi muy bàyyi fii.
Mais moom boppam moo ko ñor. Maanaam Moom naqaram na dañ.
Na oh.
Ci kaw muy ne mi ngi dindi naqaram, mi ngi teg ñeneen ay naqar.
Naqar surtout yaayam.
Parce que après lan la nit ñi di wax?
Oh, metti na.
Ñi ngi interpréter lu ne, nit ñi dañuy jàngat lu ne di expliquer.
Ak lu ko fi
Te it ki xaru ñàkk a gëm Yàlla. Gis nga àddina bi, bu ñu xamee ne àddina bi ay problème, nit ñi dañuy am ay jafe-jafe, waaye ci kaw nit ñi di am ay jafe-jafe ci la ñuy wut ay yoon ngir régler seeni jafe-jafe. Loo fi def ba tax ngay xaru, nit def na lu ko gën a garaaw ba noppi di dund. Ne cocc di xool nit ñi.
Mhm. Mhm.
Surmonter yooyu.
Mhm.
Comprendre nga? Pareen saa yi nit dina def loo xam ne dinañ yii lii de ëpp na.
Mhm.
Léegi nag mu ne naa xaru. Defe ne mooy solution bi, fekk ne du solution.
Dernière des choses.
Li nga xamante ni bii moom mooy solution. Nit ñi nag bu ñu dëkkee faawu ñuy waxtaan.
Waxtaan.
Mais léegi dafa am tendance boo xamante ni bii mooy li garaaw. Man ak Omar dañuy nekk toog, mais Omar waxut ak man, waxu ma ak moom. Ku ne yaa ngi wax ak ñeneen. Maanaam léegi dañoo préférer discussion virtuelle sax que jàkkaarloog nit ñuy toog nii di waxtaan.
Samba alaar.
Te loolu dafa baax.
Mhm.
Dafa am yu bari yoo xamante ne bi ñun suñu force la woon, mais léegi dañ ko commencé di perdre.
Mhm.
Lan moo nekkoon suñu force? Am na tubaab yoo xam ne xam nga lan la ñu ñeewee woon?
Mhm.
Mooy ni ñuy dundee nii ñun en famille, di
En famille.
Mhm.
toog di waxtaan, naan ataaya, draaye.
Di lekkandoo, lekkandoo, oh.
Gis nga ko sa waay bi mu fi toogee léegi rek wax na ataaya.
Waaw.
Toog en groupe di naan ataaya, parce que loolu dafa marqué nit ñi.
Mhm.
Léegi nag ñun dafa am yoo xamante ni bi dañ koy jël teg fële. Jigéen ñi daan am seeni mbootaay di toog di waxtaan.
Mhm.
Comprendre nga?
Mhm.
Malgré que ni léegi defe nañ ni groupe WhatsApp yooyu mën na fatt tur yooyu. Déedéet, groupe WhatsApp yi bokkul.
Déedéet, mënu ko.
Groupe WhatsApp yi ça fait de nit ñi dañuy indi, voilà, day au lieu sax mu
Day yokk problème.
Wala ñu wax la loo xam ne sax dëgg.
régler problème, mais day indi ay problème.
Day yokk poro.
Yow pareen saay groupe mbokk yu bari moo indiwaat yeneen problème ya dekkiwaat ca mbokk ga.
Mhm. Ndax day dugg ci gaaruwaale la.
Te pareen saay am na yu bari yoo xamante bi sax nit ñi ñii dëkkoon dañ fee, ñee dëkk fale, jëlee dëkk fale, ba problème sax wàññeeku. Léegi nag le fait que ñu daje ca groupe ba, ca la problème ya di démarré waat.
Commencé waat. Mhm.
Li ëpp solo ci àddina mooy nit ki am ngëm Yàlla te xam ni pareen saay yaa ngi xool nit di ko ñee, fekk moom bu la mënoon a jox li mu am, wàcce la ay problème am, nekk yow ci sa position sax da koy def.
Mhm. Fekk ñeewul boppam.
Parce que ki ngay ñee ñeewul boppam lu ci ëpp.
Ñeew boppam, wallaay azim, dëgg la.
Am na koo xam ni yaa ngi koy ñee mais gisul sax ci lu mu ne.
Mhm.
Li nit ñi nag ay matériel ak ay affaire yenn yi la ñuy xoolante di ñeewante ak di jël nit di ko teg fenn di doyadal nit ak et cetera. Nit ñi nañuy waxtaan, rawatina jëkkër ak jabar moom dañu war di discuter, dañu war di waxtaan.
Mhm.
Parce que tey boo wàccee sa jabar am na comportement boo xam ne bu ko amee da ngay xam ni kii tey nekkul, nee ko lan la, ngeen toog waxtaan, mu ne la lii la ak lii ak lii, ngeen expliquer, ngeen delloo si waat.
Mhm. Mhm.
Loolu mooy li nga xam ne mooy noonu. Léeg-léeg sa jëkkër ñëw am ay jafe-jafe, soxna si dalal ko, waaye pareen saay nag soxna yi ñoom ñoo la dul dalal. Da nga naan bu dee nag ñu ne la courant baa ngoog, lii baa ngi ni, xale yi nee nañ lii lii ak lii, comprendre nga.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la wallaay azim.
Mais loolu yëpp tamit da nga koy gérer, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko yëf yi du nii, nii ak nii ak nii, ngeen toog discuter ci. Il faut communiquer, loolu c'est
Mhm.
D'accord,
très important.
Communication.
macha Allah Omar.
Waaw, xaru moom bu dee comme ci fi ñu ko indi, maanaam koo xam ne dafa mere jëkkëram wala ci biir néegu sëy mu am ci xat-xat. Am na ci ñoo xam ne seen explication bu njëkk mooy reewande. Am ñoo xam ne dañoo reew, moo leen di yóbbee yenn yi.
Ci Yàlla musal.
Waaye ñu reew wax na dëgg.
Maanaam dañoo reew. Léegi ba mu poussé leen ñu dugg ci yenn excès.
Waaw.
Maanaam lu ñu def dañ koy xeeb. Pour bëgg sax lii.
Waaw. Ba far dee nag.
Yëfu dof nag, loolu moom mooy
Wax na dëgg, waaw.
Non non
yëfu dof. Réew ba dof.
Dañuy nekk xam ba
non, réew.
Réew ba dee.
ba réew réew
Loolu mooy réew ba dox.
Réew.
Réew ak réew ba dee.
fekk dofoo nag dofu réew ko wax na dëgg yow.
Ah, réew ba dee kay, loolu mooy réew ba dee.
Réew ba dee, maanaam ko wax nga sax moo bi réew ba dee.
Réew ba dee. Réew ba dee.
Léegi nag réewande googu moo leen di poussé ci loolu.
Yàlla tere.
Beneen bi mooy pour naqaral seen partenaire.
Seen jëkkër. Dëgg la.
Léegi nag bu ñu dajee koo xam ne maanaam moom ay dafa blindé wala dafa dërkis, dañuy jàpp lu ñu def seen diggante ak moom dañ koy xeeb ba jàpp ni ñoom, wala ñu nekk ci seen diggante jàpp ni ñoom diggante bi dañ ci war a am lu leen neex kese, maanaam égoïsme boo xam ne ak baadoolo goo xam ne mooy sëy bi man lu neex rek laa ci war di dund quoi.
Dëgg la. Man de gisuma lu ko jar. Mhm.
Maanaam dama ci war di lekk-lekk naax naan di ci dégg lu neex. Sama jëkkër sax daf war di dox ci li ma neex.
Ah.
Waaw. Ci ngeen dëkk.
Maanaam ñoom seen bëgg-bëgg, te ñoom moment boobu ñuy wax loolu, ñoom li seen jëkkër bëgg nekkuñu ci ñoom.
Waaw.
Ñi ngi seen bopp bëgg seen jëkkër nekk ci ñoom. Ñooñu nag ñooy am surprise nga takkal leen ñaareel, wala ñu bëgg dara amuñu ko, wala ñu xëy waaw dof doflu ba dof wala reewantu ba dof.
Ñuy dof dof lu ba dof. Dañ koy def de. Day
Léegi nag foofu ñuy egg ci excès nag, foofu nag moom Mooy xaru bi. Maanaam def nañu lépp. Lii nag moo ci desoon.
Te am na xar yu bari nag dafa mooy de dañ doon seet pour gaañu.
Non, pour
Far dee.
Yàlla na Yàlla musal ay saa na xaru ni mu dund ni mu neexee moos.
Am ñoo xam ne xaru
Am na.
Parce que am na ñoo xam ne sax moment bi ñu koy def sax jubluwuñ ci dee.
Waaw.
Parce que boo xoolee ni mu bëggee àddina.
Ay waay.
Xam nga ni Ni mu bëggee àddina ak ni mu ko
Dëgg la de, wax dëgg.
Am na ñoo xam ne dañuy xool ba xam ne am na kuy sëwee ci kër gi, ñu daal di naan ndoxum linjaan di xaar kooku ñëw, far kooku génn kër ga, ñu jaaree fa dee.
yeboo.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Léegi nag danger bi mooy, danger bi man li ma jàppee danger bi mooy bu dee da nga ci dee. Maanaam perte nga der, perte la set. Parce que la tax nga doon xeex yëpp ñàkk nga ko tey.
Wallaay asim.
Te boo yeggee xam.
Bu dee ni nag deewoo ci.
Yeggee.
Maanaam bu doon ni yow da nga doon xëcc pour doon kilo, doona toog sax libar. Maanaam way wi lay topp la à vie.
Bu dee bàyyi nga fi njaboot mu topp ko say doom.
Lay topp la à mort.
Ah waaw, à mort. Maanaam yow sa dund, non, maanaam yow sa dund yow yàq
Kay dégg.
Yàqu nga.
nga ko, yàq nga ko.
Sa àdduna tukki na.
Te ki tax nga koy def Mun naam jaru ko woon.
Jaru ko.
Booy xaru ñu wut keneen.
Waaw, mun naam jaru ko woon.
Dëgg la.
Loolu mooy danger bi. Loolu tax pour man ñi koy def amul explication. Man xarul laa munta layal nit. Pour man lan la fi nit di yanu mu diisal ko ci àddina, wala mu jaaxal ko ba mu xëy ne tey jii dama ci yemale
Kenn mënu koo layal.
Dara jaru ko fi.
sama dund gi. Loolu moom mënu ma ko expliquer.
Dara jaru ko fi. Ay ca Fatou.
Waaw, macha Allah, am na solo, am na solo Didi. Thème bi nga indi muy thème bu sensible boo xam ne nag day am, duñ ko faral di waxtaane lu bëri, waaye lu am la ci àddina.
25.
Damay joxe benn kii bu ndaw rek ci sama bopp, diggante démb ak barki démb. Man dund naa loo xam ne bu deen kene aw ma ngëm-ngëm wala ragal Yàlla, amaana mën naa dugg ci leneen.
Xaru.
Mais ça def waa non, damay joxe exemple laa wax xaru, maanaam ànduma ci xaru. Maanaam ànduma ci xaru.
diggante démb ak barki démb.
Nit ki problème ba mën di am tey, dama ne bëreet di ñëw, am ñu ma ne déet doo dem, da ngay toog. Ma ne leen damay dem, damay liggéey, parce que boo toppee problème mu àddina yi, maanaam da ngay xaru comme ni ko saa waxee.
Waaw.
Comme li ki di expliquer léegi, bu dee jëkkër moo la ko teg, jaru ko. Bu dee ñaawteef la boo découvrir ci sa jëkkër te foogoo ko woon ci moom, jaru ko. Bu dee ñaawteef la aussi buñ la xamal nar la weer, nga ragal ñu weer la nga xaru, jaru ko. Nit boo tolloo ci jafe-jafe da ngay delloowaat sa xel ci Yàlla, jiital sa ngëm-ngëm, waaye am sa dignité aussi, ànd ci ak dignité. Bul ñàkk ba ñànki. Te doomu aadama yi léegi dañuy ñàkk di ñànki ci côté yëpp. Ah, sama jëkkër mu ngi ci leneen, mu ngi def li, mu ngi def laa, kon damay bàyyi. Am na ñi nga xam ne nag seeni jabar dañu dépressif, nekk ak ñoom te xamuñu ko.
Surtout.
Te xamuñu kene seen jabar dafa am dépression, te dépression boobu ñu am, ñoom ñoo ko causé ci seen jabar.
Dof la.
Ñuy Waaw, problème la bu ñuy dund ci seen jëkkër, wala ñu du seen jëkkër won leen ko, ñu koy dund, mënuñu koo wax fenn, ñu koy sooxaale di ko nëpp nëppal ba affaire bi dem ba jàpp leen ci bopp.
Ñoom ñoo ko causé.
Xam nga dañ naan dof fii, ni ñu jàppe ko dof mooy ki nga xamante ne ni sol voilà, solul ay sagar, mais nit a ngi sañse di dox ay
Dof.
Nekk ci biir nit ñi te xel ma neexul.
soxlaam, di liggéey, di tiim ay këyitam et tout, fekk na moom xel ba dem na bu yàgg.
Ndeysaan.
Yu mel noonu moo bëri ci dëkk bi tey jii. Am na ñi nga xam ne man jaar naa ci toog di togg ceebu jën. Xam nga ceebu jën, ku ne xam na ceebu jën. Di togg ceebu jën, di togg ceebu jën, tëmbal say affaire, fàtte say lëjum.
Non, wallaay nekk ci ay problème.
Yaa tooñ.
Mais imagine, mais imaginez, non, imaginez, non, imaginez,
Noonu la mën a nekk.
Non, nekk ci problème, nekk ci problème.
Non.
Nekk ci problème.
Nekk ci problème.
Ceebu jën doy fàtte lu kii lëjum.
Non, non, non. Li may wax ni damay nuyu sama ex goro ak sama wujju peccar go, sama yaay jooju mu ñaan dem ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom xam na ci dara.
Fatou dafa baax.
Jour boobu dafa jooy, dafa jooy. Maanaam yooyu day am, mais parfois góor ñi, ñenn ñi duñu rendre compte que ne ki ñu nekkal kat amaana seen xel mu ngi dem, parce que peut-être am na sacrifice yu ñu def pour seen borom kër, te nit ki reconnaissant wul ci côté boobu, wala woor na leen ci doxalin.
Ndeysaan.
Ndax nit ku nekk nit nga, mais lu may conseillé bépp jigéen ak bépp doomu aadama, bu la dara jaral Xaru, bu la dara poussé nga xaru.
nga xaru. Dëgg la.
Macha Allah.
Ah, macha Allah.
Rafet na trop.
Fatou, yow moom chaque jour da ngay kii foo xam ne nit nit.
Day sensible.
Waaw, parce que day loo xam ni moom da koy dund te du ko te da koy partager ak doomu aadama yi.
Waaw.
Am na la Yàlla di may chaque jour xolu muñ.
Amiin.
Gis nga kii,
Suka nag dafa gaaw a dem nag, moom daa gaaw a dem.
Ñu gaaw a dem yu bari ñàkk a am luñ ci wax.
Non, wala Déedéet, wallahi azim, non ça Non ça, non, ça damaa xam ne Non, ça damaa xam ne, non, ça damaa xam ne
Ñu wax war a wax. Ñu wax war a wax mu jeexal. Da ngay tappale.
Non, Souka
dafa am yu bari yoo xam ne dafa metti, dafa am yoo xam ne gis nga muy ku ñàkk doomam.
Waaw.
Muy ku ñàkk doomam ci ay conditions yu metti. Dama lay wax rek, saa dafay am yoo xam ne day metti. Saa bul kii bul.
Non, Souka, may ma foofu.
Waaye sarax ma rek ngir Yàlla.
May ma foofu.
Waaw, saa sarax ma rek ngir Yàlla.
En réalité moom moo mënul a def émission ba pare.
Waaw, xoolal, dafa am yoo xam ne day
Non, dafa am yenn point yoo xam ne boo ko laalee moom
day Dafa am yoo xam ne gis nga sama yaay dund na ko.
Dafa sensible.
Yéen a xam.
Sama yaay dund na loolu Didi. Sama yaay, sama rakk bi gaañu na. Ñu teg ci sama mag gaañu. Muy loo xam da ko dund lu metti. Bu amul woon ndëgër laay wala ñu jàppale ko, dina am lu metti lu ko dal.
Gëmul Yàlla,
Mais dañ ko gérer. Gérer ko ci li nga xam ne rek moom moo di famille.
Soutenir ko.
Gérer ko ci loo xam ne moo di famille. Ndax am na loo xam bu la dalee, dalaat la, dalaat la, nga di ko dund ci sa biir xol. Buñ la soutenirul rek da ngay am problème. Da ngay lâche, da ngay bàyyeeku. Te bul nangu loolu. Nit du bàyyi, du nangu mukk bàyyeeku.
Bàyyeeku.
Ndax boo bàyyeekoo rek, kii wax na ko, Youssou Ndour wax na ko, bul bàyyeeku mukk. Lu mu metti metti metti, del waxtaan. Tey su ma dundee lu méttee métti métti, am naa droit su ma ñëwee fi bu ma gisee. Boo ko am na ñoo xam ne dañuy commencé wax rek jooy. Kon am na lu ñu dund ci seen biir xol, am na lu nekk ci seen biir xol, duñ ko bëggoon a partager ak kenn.
C'est ça.
Am na loo xam ne yow yaa koy moom, loo xam yaa koy moomal sa bopp, mais dangay waxtaan. Bu dee jëkkër, am na jëkkër ñoo xam ne dañ lay bàyyi jox nopp. Sooy wax di jooy, ñu lay conseillé, jël la teg la ci seen dënn di waxtaan ak yow.
Bu mu bari nag.
Am na ñoo xam ne dañuy jóg bàyyi la.
Yow moom saa, yow moom saa moom, yow moom, yow saa, est-ce que am nga kii, est-ce que saa yow Yow saa, yow saa.
Saa day s'il vous plaît.
Ma ne jooy bu mu bari laa wax.
Tey yow tey saa Njóogu yow am nga et pourtant yow yaa ngi nii di wax, yow am na benn jour mu dal ma, ma ñëw di waxtaan ak yow ba jooy, mais dag maa
Suka,
Man damaa jooy.
comprendre. Man maa jooy, mais dag maa comprendre.
Moo dàqa jooy ñëpp saa mi.
Yow saa da nga ma comprendre, jour ba da nga ma comprendre, mais da ngay yow da ngay jaay xol bu soxor wala ngay jaay naan damaa dëgër, saa dëgëru.
Dëgg saa moo saa en.
Mais saa Sëriñ Tuubaa dëgëroo.
Waaye c'est vrai.
Saa dëgëroo, saa ku baax la.
Waaye jërëjëf.
Kon
Ma ne may ma.
Mayu ma la.
Jooy jooylu.
Ah, des fois yenn jooy jooylu foo ci beneen bagage lay doon.
Ci jooy jooylu nga dëkk.
Ah Ah, doo ko damay daw liggéey ci jooy jooylu.
Xam naa la. Booy bëggee daw liggéey sax keree jooy. Man sa toog ko ne sa ronga ji dalaa jege lool mbaay.
Xaru gi daal moom laa mën.
Xaru moom.
Bi waaw.
Xaru daal jafe kii ma ko kenn.
Yow di jël nga heure ne pas.
Sama garaaw may naa la ko.
Nu mu demee
Macha Allah, ñoo ko déggandoo. Souka Mbaye, nga wax lu am solo.
Souka yaa ko tey.
Dañoo war di Alaaj sa may ma tëj.
Programme woo dara.
Dañoo war di sóoraale ñi nga xam ñoom lañ fiy bàyyi, ndax nag ëmb 9 weer, Souka Mbaye, dafa métti.
Yaa ngi dégg. Fexe na ba tappale ko ba temps bi jeex neppaat amul.
Souka bu ko déglu.
Liggéeyoo de.
Réalisation neppaat bi.
Il faut que
Souka Mbaye, sànq da nga wax lu am solo, ah, mu nekk loo xam ne ku ci ku képp ku pare pour def war nga xalaat sa yaay. Ki ëmb 7, ku ëmb 9 weer, ah, benn bés ñëw xaw koo rey, nga jékki-jékki rey sa bopp ci lan yëpp maata yëpp man la neex. Am na yoo xam ne pour man war nga xalaat ñi ngi fiy bàyyi ak problème ñu ngi leen di andil. Donc Non, dama la jox exemple, loolu exemple laa la jox ne am na ñoo xam ne problème personnel mooy tax ñu xaru.
dañ ko ëmbal feneen.
Am na ñoo xam ne problème
Problème du ko régler aussi.
Temps bi jeex na di.
Problème
Yaa ngi ci beneen.